Lakale FM, xam léeg bégle mooy solo su rajo bi. Mbokki, bisimila ci seen temu xibaar. La ñu cay waxtaane niki tey ji moo di tolluwaayu jamono, njàmbat li ëpp ci askan wi amee, dund gu cher gi, naka nooy itam jafe-jafe ci liggéeykat yu baree bari, paj mu cher mi, naka nooy itam ñàkkum xëy ci ndaw ñi. Jamono joojule lañu war a tànn ana ña ñuy teewal foofu le ci pencum ndaw réew ma di élection législative. Mbokk yi, ci kàddu gi ñu ngi ci ànd ak Daour Diallo Jandeer. Daour Diallo mi ngi ci bopp ligne bi. Daour, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, ñeneen Ablaye Naar, di kontaan ci Lakale FM, di xamle ak bégle, di kontaan ci émission bi ak tànn gi nu tànn nu dëkk Jandeer, dëkk bu naan Kër Matar Gueye, di yëngu wàllu mbay ak wàllu actualité fu mu toll ci àdduna, ñu di ko yëkkatu, di ci wax ci ni li nu xam ci teggin ak yar ak i teggin. Sëñ Ablaye Naar, ñu ngi lay wala kook di la delloo kàddu gi ak di la déglu, incha Allah.
Jërëjëf Daour Diallo Jandeer. Yaakaar naa ñu baree bari ràññee nañ ko ci mbayum soble ak yenn ci ay légumes. Saa su ne itam mu jël kàddoom jox ko askan wi, di leen nekkal fu ne. Daour Diallo, jamono ji askan wi li ñuy dund metti na trop trop, naka noonu itam ci dund gu cher gi, naka noonu itam jafe-jafe ci liggéeykat yi. Ci jamono yi ñuy tànn ana ña ñuy teewal foofu le ci pencum ndaw réew ma, foofu le nga xam ne fa la ñuy nasaka noccee. Jamono ji Daour, suñ doon tànn ana kan lañ war a tànn, su ma nekk kan lañ war a tànn, néew ma nga tudd tur daane diw lañ war a tànn, waaye yan jikko lañ war a xool ci doomu aadama man ko tànn ngir mu teewal askan wi foofu le ca pencum ndaw réew ma?
Sëñ Ablaye, ñu ngi lay delloowaat, di la fayaat, di la nuyuwaat encore. Ñi nu war a tànn ci pencum ndayu réew mi, doomu aadama ne niveau bi nga xamante ni moom lañ am. Ki nga xam ni alalu askan wi di ko pasar pasaree, fekk doomu aadama mu di leen teer ay xaalis pour di leen wan ni xaalis mooy affaire bi. Ñoo ñuy jël tànn ndax xaalis lañu gëm.
Dëgg.
Ki nu war a tànn ki nga xamante ne bi dafa jël diineem, jël ngoram, jël ko jox ko askan wi ginnaaw bi Yàlla wéyee pour fas yéene la taxawu. Jëmm yooyu ak jikko yooyu lan war a xool, ànd ak ñoom dem ensemble, ndax bu ëllëgee lépp lu nu naqari ñoom dinañ nu ko mën a jooyal dina.
Jërëjëf Daour Diallo. Ñaareel bi laaj moo di jamono ji askan wi, yaakaar naa itam ñoom it mbir leen ci jafe-jafe ñuy dund, wala boog am nañ ci wàll. Li tax ma ne am nañ ci wàll moo di, Daour Diallo, politiciens yi at mu Yàlla sàkk wala boog élection yu ñu dëgmal dañuy ñëw ci dëkk bi, nax leen, fexe ba xam seeni jafe-jafe, daan ne yéen li ngeen di jànkonteel, incha Allahu rabbi, su ngeen ñu wootelee ba ñu falu dinañ leen génne ci jafe-jafe yi ngeen nekk. Te suñu faloo fàtte leen, te suñu ñëwaatee itam yeneen dig yu mel noonu rek dañ leen defaat, te teewul askan wi dañuy gëmmu tax lu ba pare woote waat leen. Ndax itam askan wi jàppoo ni am nañ ci part de responsabilité?
Askan wi, Ablaye Naar, am nañ ci part de responsabilité, mais yonent bi daan muslu ak ñàkk. Doomu aadama lu mu dund ci bare bari, boo amul ndimbalum Yàlla, ñàkk moo la ciy dugal. Te politique mi ñoo nekk ci réew mi, xam nañ ne askan wi ñi ngeeg ay jafe-jafe, ñi ngeeg xiif te amuñu lu ñu lekk, ñi ngeeg malade bu nekk ci kër yi te mënuñu ko yóbbu l'hôpital. Loolu nag ñun politiciens yi jàpp nañ ne ci otage ba saa bu nu soxla bis dugub nu cof dem, bu ëllëgee buñ paree ci ñun lal seeni bagage daal di dem. Li ko waral ko mooy nit ñi bëgg nanoo gore, waaye Maam Diop dafa waxoon ni kara gore goor ci dara, boo ci amul ndimbalum Yàlla boo pour nga gore du mën a yomb. Li dal askan wi yëpp yëpp, ñàkk bu métti moo ko waral. Xor ñoo ñal nañu, tànc nañu ba yoratuñu dara. Te ñoom xam nañ saa bu ñëwee wàññi ab lim jox ñu ko, mooy tax nit ñu bari ñi xamul li xew topp leen di yuuxu, te donte gëmuñu ko sax, mais dinañ ko def ndax lim ban cay am.
Jërëjëf Daour Diallo. Kàddu gi mujj, soo amoon looy dénk askan wi ci jamono élection législative yi ñu nekk, lan lay doon?
Li may dénk askan wi ci jamonoy élection yi ñu toll, doomu aadama ku ne li nga dund ci réew mi xam nga ko.
Dëgg la.
Ak yi ñu gis ak assemblée bi, ndax jariñ nanu wala jëriñu nu. Képp kuy dund bi ñu toll xam nga ko. Boo ko xamee wax ko, ak boo ko xamul bañ ko wax moo fi nekk. Nanu xool li réew mi ak ndaw yan lan war a tàmm yóbbu leen ci assemblée bi, ñu jooyal askan wi, ñoo xam ne askan wi ñoo leen di tax a jóg, mais pas seen bopp. Sénégal nag, li ma waxoon góor gi, dama ko noonu, ñun amuñu ay homme politique, ay politiciens la ñu am. Suñu duyee seen ñoo ko seenu njaboot, ñi ci biti yaakaar na ni bokkatuñ ci. Te askan wi ci biti moom moo tax ñoom ñu mën a nekk ci biir, moo tax ñu mën a jël avion di dem, moo tax ñu mën a nekk ci palais bi, moo mën a tax ñu nekk en l'aise di jël ci carburant bi ak i téléphone te duñu ko fay. Ñoom li seen war moo doon ñu taxawu askan wi comme ñi nga xamante ne bi ña nga fa. Mooy comme li ma la wax, Ablaye Naar, xam nga ma xam, ku ne xam na li xew. Bu baaxee xam nañu ko, bu baaxul xam nañu ko. Nanu tànn li gën, mais pas ki ni neexal.
Jërëjëf Daour Diallo, sant la, gërëm la. Foofee la ñuy yem ak yéen mbokk yi ci seen thème mu xibaar. Daour Diallo, yal na Yàlla may fanaanuk jàmm.
Amiin sëñ Ablaye Naar, yal na Yàlla barkeeleel projet bi ba mu bokk ci télé yi gën a mag ci àdduna, ndax li ngay tasaare bi am na njariñ, askan wépp mën koo jariñoo, ndax télé bi ak rajo bi sa bopp taxul, askan wee tax. Yal na Yàlla barkeelal, yokk soo fante, wéral la ci barkeb Seydina Muhammad.
Jërëjëf Daour Diallo, jërëjëf mbokk yi ci déglu gi, teewlu gi ak topp gi. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërëjëf.